Coalition And Siggil Thiès, Ablaye Dieye, futur maire, Inch'Allah, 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 Inch'Allah. Bañkat yi ñoo la fal, teg la ci kanam, xàmme nañ sa xar kanam ci jàppale Thiès mu jëm si kanam ak kanam. Sigi jot nañu, dootuñu sëgg, ku la jàpp jàpp ni du dëgg. Xale ak mag, ndaw, ñëpp ak sa ginnaaw, jeunesse bi jox na la confiance.
Therapy Music.
Coalition And Siggil Thiès, Ablaye Dieye, futur maire, Inch'Allah, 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 Inch'Allah. Bañkat yi ñoo la fal, teg la ci kanam, xàmme nañ sa xar kanam ci jàppale Thiès mu jëm si kanam ak kanam. Sigi jot nañu, dootuñu sëgg, ku la jàpp jàpp ni du dëgg. Xale ak mag, ndaw, ñëpp ak sa ginnaaw, jeunesse bi jox na la confiance seen patient. Na mouvement yëpp jóg bu kenn dees, ñu jàppale monsieur le maire Ablaye Dieye, mooy suñu candidat Thiès ville ak Thiès Est. Changer Thiès rek kay sa mission, li doxal Thiès rek kay sa vision. Kon war nañu jàppale ko, jàppale suñu bopp, jàppale ko, jàppale suñu gox. Waate nga sa bopp te neex nga gis te yënga doomu aadama, bëri nga sutura. Jéy ma Samba Jéy, jàmbaar si jàmbaar yi, la clé de la rupture est là, kii jàmm la woote ak liggéey. Toutes les portes seront ouvertes, inchallah. Yàlla Yàlla yeggale sa yéene si ñun, sa yéene si ñun. Yàlla Yàlla yeggale sa yéene si gox be.
Di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu suñu gan yi tedd yi ñëw rot si fii ci jotaay bi, di nuyu ki ne sëy, di suñu jigéen bu baax, di nuyu délégation Ablaye Dieye bii ñëw seet si waa marché Xelcom. Man nag maa ngi tudd Tafa Sow, nekk comme secrétaire général marché Xelcom, di ànd ak suñu président mu nekk nii muy Matar Ndoye, ak suñu vice suñu présidente bu jigéen muy maire Khady Sow, ànd ak suñu adjoint muy Mame Gor Ndiaye, Mame Gor Faye, ànd ak vice président Mafal. Ñu ngi leen di nuyu ci turu marché Xelcom, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu nag ñëw bi ngeen ñëw fii. Ñëwoon ngeen fi wax ak ñun, ñu wax leen ngeen dem, ngeen wax di ngeen ñëw. Gor nag ca wax ja, yéen a waxoon di ngeen ñëw, ñëw ngeen. Kon ñu ngi leen dalal, di leen wax marhaban, di leen dalal bu baax ci marché Xelcom. Dañuy ubbi rek jotaay bi comme di baaxoo ni ñu ko baaxoo def, comme dafa am protocole bu ñuy xaw a topp, moom moo tax ñuy def noonu. Ñu nañ ubbi, bu ñu ubbee nuyu leen, sargal leen, déglu leen, ñaanal leen Yàlla li ngeen jëm, Yàlla may leen ci ndam bu set wicc ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax tamit yéen ci li ngeen nekk ñëpp, bu ci ñëpp nekkoon comme ni ngeen ci nekkoon, kon réew mi dina jëm kanam. Kon yéen a ngi ci lancé boo xamante ni bonne voie la. Ñëpp ñu ngi leen, askan wi yëpp ñu ngi leen di déglu, xam nañ ab kan mooy Ablaye Dieye, te xam nañ leen bu baax a baax a baax, ndax li ngeen def ci dëkk bi. Dëkk bi nag loo fi def lu ne, nit ñi kenn du ko, nit ñee koy nettali nit ñi. Waaw, fii loo ngeen fi def lu ne rek nit ñi xam nañ ko. Kon ci li ngeen nekk ñu ngi leen ci encouragé, di leen ci félicité, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Ñun nag marché bi nag lañ leen waxoon nag def ngeen ko, ñun tam lañ ñu ngi leen toog di leen déglu. Bu ngeen ñëwee ñun tam incha Allah rabbi, marché bi ñi fi nekk ñëpp ay gor lañu. Gor moo tax ñu ne ci marché bi, doon ay gor moo tax ñu ne ci marché bi. Ku ñu ci fekk si nag ci marché bi ci ñi doo ñu gën a gore. Ñun ku ñu fekk si ci marché bi ci nii mu mel, fas ñu cee jàppale, xool marché bi ni mu mel, doon ci ñu gën a gore. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jox suñu kàddu président mu àggale jotaay bi. Di ñu moom fi njëkk a wax ñi dafa bëgg Ablaye Dieye fii ci marché bi, loolu moom ñu xam ko. Ci ku njëkk di ko wax nag, avant ñëpp di ko wax, moom ci moom lañ ko njëkk a yéeg. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm moom, di ko ñaanal Yàlla.
Jërëjëf maire.
Am mbégte lool ndax lii rek dafa neex. Mënoon naa ñëw marché Xelcom, du ngeen ma may fit bu ma demee wax sama waa parti ba ñu daje ak yéen, waxtaan ak yéen, ba ñu dig leen, ba ñu indi leen li ñu nasante woon ak yéen. Maa ngi nuyoo sama waa parti ñi ma àndal, bàyyiwuma kenn. Di jël nuyoo bi nag di ko teg ci sama jëkkër bi nga xamante ne moo ma dugal ci parti Ablaye Dieye, muy Mati Senghor Bey. Tey jii su ma ñëwee fii ci marché Xelcom, mën naa ne grâce à Mati Senghor Bey moo waral loolu, parce que moo ne ma: "Awa Guissé, damaa bëgg nga jóg jàppale ma, damay jàppale maître Ablaye Dieye." Loolu moo waral ma ñëwoon ci marché bi tey. Yàlla dimbali ñu, ñu def benn ndaje. Ndaje bi Yàlla may ñu, ñu déggoo ci ay kàddu, ñu dem delloo loolu président. Président dégg suñuy doléance, jox ñu loo xamante nii mooy sunu asaka yéene. Ñu ñëw fii tey pour jàppale ko waa marché Xelcom. Maa ngi sant nag Tanxati Sow bu baax, ndax ba ma ñëwee moo ma may fit, moo ma dooleel, moo tax ma am fit gën a jàpp sama liggéey, xam ni fii dinaa fi mën a am li ma bëgg. Maa ngi leen di ñaan nag, yéen waa marché Xelcom, dige bii ñu dige woon ak yéen ba Yàlla dogal tey jii ñu ñëw ak sunu asaka yéene, incha Allah jour élection yi le 22 janvier, incha Allah, yéen 23 janvier, incha Allah, yéen ñëpp na ngeen génn, yéen waa marché bi, génne seeni njaboot, jàppale maître Ablaye Dieye, ñaan Yàlla suñu borom may ko ndam fii ci suñu biir région de Thiès, rawatina nag fii ci suñu centre Demba Diakhaté, parce que ndamu Ablaye Dieye mooy ndamu Mati Senghor Bey, ndamu Mati Senghor Bey mooy sunu ndam ñun ñëpp, waa Cité Senghor ak waa marché Xelcom. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Di leen dalalaat, di wax ni vraiment ñi ngi kontaan si ñëw bi ngeen fi ñëw. Defe naa ni bii mooy suñu troisième fois ñuy def daje bu mel nii, mooy waa Ablaye Dieye, waa Siggi ak waa marché Xelcom. Suñu première rencontre mi ngi nekkoon le 26 décembre fee ci buntu marché ba. Defe naa ni Pape Samba moo ñëwoon ak soxna si ak suñu yaay ju baax ji, ñu ñëwoon di wax seen yéene ci Thiès ak it bëgg guñ bëgg marché bi jàppale leen. Bi ñu ñëwee nag, ñun dalaloon nañ leen, mooy délégué Matar Ndoye ak suñu yaay Khary Sow ak man mii nii ñu defoon doon def comme office su secrétaire général. Bi ngeen waxee seen kàddu ba jox ñu, ñun ñu amoon ay tawat, énuméré woon ko, moo nekkoon nii, wax leen ko ni leen nag naan leen nañu Ablaye Dieye defaral marché bi, nañu defaral mbaar yeeg yooyu noonu. Loolu instant yi ak guñ ca. Incha Allah rabbi, su ko Yàlla defee maire, mu nekk ay prérogative am, duñ ko diis, dañ koy forcer pour mu defal ko, ndax mooy liggéeyam. Waaye suñuy tawat moo nekkoon suñu poteau courant ak suñu toilette yi nga xamante ni, ak suñu toilette yi nga xamante ni soxla nañ ko, te boobu ba léegi fonctionnel. Ngeen ñu incha Allahu rabbi suñu demee nañ jox président Ablaye Dieye kàddu yi nii ngeen ñu wax. Keroog bi ngeen ñëwaatee fii, wan ngeen ñu sax ay vidéo kan ni wan ngeen Ablaye Dieye ni ñun li ñu doon wax, waxtaan ak yéen, wan ngeen Ablaye Dieye mu nekk yëfu responsable. Ndax nit boo nekkee ndaw, bu ñu la yónnee da ngaa war a nekk lantinoor, waroo koo téye. Bi ngeen ko waxee Ablaye Dieye, Ablaye Dieye ñëw fi ànd ak délégation ñëwit daa koy déglu ak noppam. Kon tey defe naa ne ngeen ñëw la pour la troisième fois indaale seen asaka yéene. Kon defe naa ni mënuñu lu dul ñun sant Yàlla, di wax ni kat yëfi kat yëfi góor la. Wax nañ jox leen, ngeen wax ñu delloo ñu ñëwaat toog indaale seen asaka yéene. Kon du ñu mën lu di leen dalal, di leen ñaanal Yàlla. Mbirum nag mbirum élection la rek. Yàlla xam na ni yooyu ñëpp pour Thiès la. Ki Yàlla jox ndam li na ñëpp ànd ak moom, te xam ni Yàlla kat kii la choisir, te it Yàlla na ko jik. Ablaye Dieye nag dañ koy ñaanal, ndax vraiment képp ku nekk Thiès dégg nga yëf yu baax yi muy def ci Thiès, ci dëkk bi, social ak politique la boole vraiment. Ndax Ablaye Dieye premièrement économique la, te ñun fii marché la. Kon donc moom suñu ko jàppale, suñu bopp lañ, suñu bopp lañ jàppale. Kon defe naa ni kàddu yi moo nekkoon loolu pour def leen résumé, wane ni affaire bi fii la démarré. Ngeen ñi ngeen ñëwoon déglu ñu, ñu wax leen, ngeen dem ñëwaat, dem ñëwaat. Kon donc loolu moo nekkoon suñuy kàddu. Balaa ñuy jox keneen kàddu yi, dañ leen jox yéen ngeen wax ba pare. Suñu paree, incha Allah, suñu ñaari délégué yii nii, kii di teewal góor ñi, kii di teewal jigéen ñi, ñoom incha Allah ñu jël ay kàddu cant wax leen ko. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen massawu nag ci toogaay bi di ngeen toogoon di ñu xaar, ndax ku ne xam na ni waxtu bi ñu jug.
Macha Allah, waxtu liggéey la, mais ngeen xaar ñu, dalal ñu, teeru ñu ci teeru bu rafet bii. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Tey nag ñu ñëwoon fi ànd ak délégation bu yaatu boo xam ne moom la président Ablaye Dieye yebal fii. Ah, ñu ciy lim madame la maire Maty Beye Senghor, sunu frère Biagui, maa awa responsable des jeunes, Daado Jonn, Fatou Gueye, Awa sama chéri, Ali Nder, Pape Samba, Dior ak Codou Fall. Macha Allah, defe naa noonu lañ toll. Ñu ñëw tey indi li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la président Ablaye Dieye dige woon ak yéen. Président Ablaye Dieye, ku ko xam, xam ko ci ku fonk kàddoom, xam ko ci social, mu doon gor su set wecc, koo xam ne lu mu wax def ko. Yàlla dogal ni moom, man gëm naa ne bu du woon lii sax, mu ñëw rek ngeen wax ko seen tawat, da koy saafara. Waxantuma laa nag mu ñëw ba taxaw fii, ngeen wax ko li nga xam ne moom ngeen soxla. Sama frère, comme ni nga ko waxee, bi mu ñëwee déglu ngeen ko, mu ngeen wax mu dégg, ngeen wax problème mu électricité bi, mu ne leen incha Allah loolu bu amee titre maire dina ci taxaw daar daar. Ngeen wax problème mu toilette bi, mu ne leen dégg naa ko, maa ngi dem waaye maa ngi ñëw. Loolu sotti na tey. Ñun ñu di ay ndawam nekkal ko fi tey, ñun la yabal ñu ñëw, ah, daal di mottali si yéene bi. Président Ablaye Dieye nag, yéen a defoon seen devise jox ko ko, daan ne toilette yi 700 000 la. Yàlla dogal 700 000 la ngi suñu loxo, ñu indi ko jox leen ko pour ngeen ñëw ngeen defar ci toilette bi. 140,000 mooy 700 000. Yéen a defoon devise bi jox ko ni ko lool la. Yàlla dogal na moom jox na leen loolu, ndax gor la, dafa mën a sàmm kàddoom, lu mu wax def ko. Moom la ko ñëpp xamee tam moom la wane tey. Di leen xamal nag tamit ne leen président Ablaye Dieye nee na ah, loolu kii moo koy wax. Di leen dollil ne leen non non, di leen dollil ne leen président Ablaye Dieye nee na ku nekk fa nga jàppoon muy fal le président Ablaye Dieye ci mairie Thiès Est bii ak ci mairie ville bi, bu ko suñu borom dogalee li nga xam ne mooy électricité bi, ndax yaakaar naa ni ku la dig ndékki bu la nee di nga añ war nga koo gëm. Président Ablaye Dieye moo leen waxoon day defar toilette yi daar daar, xaalis baa ngi defar na ko. Kon bu leen nee bu ma gañee mairie bi damay indi courant bi, loolu war ngeen koo gëm, war ngeen koo gëm. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni yónneen bi ñëw na, 700 000 yaa ngi nii, 140,000 ñu ngi koy teg seen loxo ci ndigalu président Ablaye Dieye. Après ñu jox Maty Beye Senghor, madame la maire, mu eggale incha Allah. Merci.
Kon def ko ni ko Yàlla def mu noppal leen, suñ ko deful ni ko Yàlla def mu jaaxal leen. Kon def ko ni ko Yàlla def mu noppal leen, suñ ko deful ni ko Yàlla def mu jaaxal leen.
Egolo mati Ablaye Dieye e lu mu gose golu kine sayde baax na gose e lu mu liggéey def ko gose kine sayde jub na. Ablaye Dieye golu lu mu liggéey def ko gose golu suma baax nga.
Mobilisation bi tey maa ngi nuyu aussi délégation bi nga xam ne mooy délégation coalition citoyenne ànd Sigil Thiès, di teg seen nuyoo ci sama loxo sœur Khady Seye Kiné Seye. Tey nag kontaan nañ, dañoo kontaan ñaari yoon, ndax dañoo kontaan ci yéen ba pare, ndax mënoon nañ fee ñëw te du ngeen ñu dalal, mënoon ngeen fee ñëw te du ngeen doyloo président Ablaye Dieye ba koy jox seeni devis, mais ñëw nañ fi jox ngeen ko devis, ñu kontaanaat ci moom ak ñi mu àndal, ndax tey andi na fi loo xam ne devis ba wàññiwu ci dërëm. Xam nga nit mën nga koo jox devis ne ko 700 000 la, mu ne naa lijjanti 300 000 wala 400 000, waaye président Ablaye Dieye gàcce ngaalaama dafa jël 700 000 yëpp andi ko tey. Def na ko fépp, na ko fépp. Ko dindi. Ko dindi. Suñu waa ko dindi. Ana bulletin bulletin bulletin. Yéen a ko wax li ñuy wax naan meilleur profil, ki gën ci Thiès président Ablaye Dieye la.
Loolu moom kenn nattable ko Thiès. Kon la ngeen diggante woon ak moom, def na ca la mu mën. Waaw, ñaari guy yi mooy fal président Ablaye Dièye. Ku ko bëgg a fal aussi, boo demee ca centre de vote ba, ñaari yoon nga koy voteel, parce que da nga koy voteel ci commune est bi, daal koy voteelaat ci ville bi. Ren élection yi, li ci changé mooy ñetti vote la. Da ngay voté commune bi, voté ville bi, voté département bi. Ablaye Dièye nag am na ñaari bulletin, bu commune bi ak bu ville bi. Kon boo ñëwee ci commune bi, di nga fa fekk 14 bulletin, nga tànn ba yem ci bii. Sooy tànn ba yem ci bu verte bi, boo bañee jaxasoo, da nga koy teg ci kaw. Soo paree, dem ca mbañ gàcce ba, lem ko, dugal ko ci enveloppe bi, ñëw sànnil ko ko ci kees bu njëkk bi. Soo dikkee, nga tànnaat pour ville bi, 12 bulletin la. Bu verte bi am ñaari guy yi, boo ko ca gisaatee, nga tegaat ko ci kaw, demaat ca mbañ gàcce ba, daal koy jël def ko ci enveloppe bi, ñëw votel ko ville. Ku def loolu nag, wàccoo nga ak président Ablaye Dièye. Te yaakaar naa nag yéen waa marché Xelcom, am nañ ci yéen yaakaar pour gagner centre Demba Diakhaté bii, ndax kat def ngeen devis jox ko, wàññiwul dara ca devis ba, ñëw jox leen lépp. Kon wàccoog moom mooy jour élection nga teel a dem voteel ko le 23 ci ngoon, ñu ne vive Ablaye Dièye, Demba Diakhaté joué ci paaram. Donc soo ko xasee collé rek, bulletin bi nul na. Kon boo jëlee enveloppe bi, lem ko nii ñeenti lem, dugal ko ci enveloppe bi, da ngay jël enveloppe bi rek teg ci kaw, mais doo ko collé. Soo ko collé rek day nul. Donc ñun ñëpp daal nañu farlu te xam ne Thiès amul ku gën Ablaye Dièye, ndax li tax ñun ñëpp ñu bàyyi fa ñu nekkoon ñëw ànd ak moom, c'est parce que moo gën ci Thiès. Jigéen ñi am na lu mu leen andil.
Ay passé su ma gañee dinaa leen indil enveloppe bi, waaye def ko la mu waxoon moom la def. Kon nag ci ñun la denc la des, ñun ñii mu des nag di ngeen xam ne ay gor lañ. Jigéen ñi Xelcom ay jigéen ñi jàmbaar yoo xamante ne nii ay jigéen ñu nangoo liggéey, ay jigéen yuy teel a xëy, ay jigéen yuy guddee wàcc, ànd ak seeni rakk nag. Tailleur yaa ngi fi, commerçante yaa ngi fi, commerçant yu góor yaa ngi fi, jigéen yaa ngi fi. Ablaye Dièye nee leen ko yàlla na gañe maire bi. Su ko gañee na geesu sunu waa marché Xelcom bi, xam ne kat ñoom luñ diggee dinañ ko def. Ñoo ngi koy ñaanal nag le 23 bu soobee Yàlla, yàlla na ko Yàlla may ndam li. Yàlla nañ wax wii Ablaye Dièye, yàlla nañ wax wii Mati Senghor, ndax kat jigéen social ci moom la commencé. Damaa defee ne Mati Senghor bu nekkee ca mairie SB, ñun jigéen bu ñu defee délégation bu ñu ko fa fekkee, lu ñu ko wax dinañu ko defal, ndax jigéen mooy yaay, jigéen mooy soxna, wat jigéen moo ci ëpp doole. Bu soobee Yàlla dinañ teel a xëy, dinañ teel a voté, dinañ votel Ablaye Dièye. Nee leen Ablaye Dièye jërëjëf, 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 jërëjëf waa marché.
Salaamaaleykum yéen waa koñ bi, salaamaaleykum délégation bi nga xam ni moo jóge moo ñoom ñooy waa Siggil Thiès. Kontaan nañu trop, kontaan nañu trop seen teewaay, kontaan nañu trop teewaayu yëpp waa marché bi yëpp. Waaw. Waa siège turc, siège turc. Noonu laa defee devis bi. Te devis bi ba ma koy defar aussi tamit, damaa woo ñi nga xam ni ñoom ay techniciens lañu di ko liggéey, ma woo leen, laaj leen, ñu wax ma, bindal ma, indil ma. Waaw. Fosse bi aussi dafay jël ndox nawet. Vidé woon nañ ko fi temps yee au mois d'avril, mais bi nawet bi ñëwee am na côté bu am ay trou, ndox mi da ciy dugg, parce que bu ndox mi baree ba bari day yéeg ba tim kii bi, kubéer gi. Léegi mu am ay réglages yoo xam ne dañ ko cee war a def, mooy ñu vider ko, vider puisard bi ndox mi dugg ba pare, jël ay briques mën ko tabax ci kaw pour ndox mi bu tawatee bu ñëwee ndox mi du yéeg di dugg ci biir fosse bi. Looloo tax ma def ko noonu. Devis bi man maa ko pàcc pàccee bi ma leen ko joxee sax, yéen gis ngeen ko. Waaw, amu ci lenn loo xam ni exagéré na. Waaw, loolu moo waral bi ñu defee total bi mu nekk 730 000. Yéen ngeen ni di ngeen ñu defal si appui 700 000. Ñu ngi leen ci gërëm di leen sant, parce que loolu ça représente quelque chose. Mën naa ni yéen a defar fosse bi, yéen a defar douche bi. Loolu moom damaa bëgg ngeen tàccul ma leen, ñoom ñoo defar douche bi. Waaw, loolu moom, waaw, mu ngoog noonu rek.
Sunu bataille yëpp dinañ ko focaliser ci élection yi. Waaw, parce que li waa ji di wax, ku la dig añ, ku la may ndékki, bu la diggee añ war nga koo gëm. Nañu waxante dëgg. Marché bi 94 la woon, 94 ba léegi. Douche bi ak courant bi, Ablaye Diop, ministre des finances, moo ñu ko fi defaloon. Waaw, yéen bu ngeen ñëwee defaraatal ñu ko, dañ ciy kontaan lool lool. Lu ngeen nekk aussi tamit dinañ ci jàpp ba xam ni ba ngeen xam ni di ngeen xam ni jàpp nañ ci. Waaw, incha Allah. Yéen jigéen ñi ci marché bi ak góor ñi ci marché bi nekk, li ma leen di ñaan mooy nañu àndandoo, booloo, nekk benn, di àndandoo, di yëkkandoo, di yëkkateendoo, di dóorandoo. Buñ ko defee, Yàlla dinañu may ndam ci sunu marché bi mu jëm kanam, ku ne gis ci sa bopp. Vive Ablaye Dieye, vive Ablaye Dieye! Jërëjëf.
Welcome. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Fii sax boo xoolee waruma fee jël kàddu ndax samay yaay ñoo fi nekk ak samay mag, mais ci turu responsable jeunesse féminine bi ci loolu laay wax, ndax marché bi aussi tamit dafa am ay jeunes ñu yàgg a nekkandoo ak ñoom ci quartier bi, xam li leen Thiès jaral, en commençant ci Maam Ngor mii muy suñu grand frère bu baax, ñu di ko nuyu. Moom damay wax ni que man mosuma koo gis ci loo xam ne du lu mu gëmul. Moom lu mu nekk lu nekk daf koo gëm te doxul ci daray caaxaan. Moo tax ma leen xamal que ni yéen waa marché, ñun ñi ku ñu gis xam ne casquette parti Réew mi ci lañ mus a nekk, ci lañ nekkoon. Mais boo gisee ñu ñëw ànd ak président Ablaye Dieye, dañoo gis li muy social bi muy def Thiès ak yéene bi mu am ci biir Thiès. Ñun looloo tax ñu jóge parti Réew mi tey, te élection gox-goxaat lañ wax, ku nekk yaa xam ki gën ci sa gox. Lii du élection présidentielle, ndax Idrissa Seck bu fekkoon dafa bokk day nekk tête de liste, mais bokkul, kenn gisu ko sax ci liste yi. Ñu leen di xamal que ni am na ñoo xam ne tey jii li ñuy naxe nit ñi, Idrissa Seck ak kee ñoo ànd, mais dañ leen di xamal ne Idrissa bokkul. Te nag damaa jàpp ni nit ku nekk ki lay jariñ ci sa dëkk, kooku nga war a rey sa tànk, ki nga war a rey sa bopp. Ndax ñun biñ fi ñëwee am na ñeneen ñu fi ñëw. Marché bi nag kenn moomu ko, ñëpp a ko bokk. Ndax ñoom dañ ne opération tibbu tànk la ñuy def. Ñoom bu fekkoon li ñuy def dañ koo gëm, duñu xaar ba nit dem ñu ñëw di tibbu tànkam. Te aussi fii ñu nekk nii, bala ñu fee jóge, ñoom dinañ xam ne ñëw nañ fi. Mais tey jii marché bi, li may wax amul sens interdit, kum neex dugg, kum neex génn. Mais li ngeen wax nii, ñun ci loolu lañ leen jàppee, ndax da ngeen ne ay gor ngeen, te man ñi fi nekk ñëpp ngor laa xam ci ñoom. En commençant sama tante Jee, yàgg nañ torop, ma di ko nuyu au passage, di nuyu sama papa jële taxaw, comprendre nga. Mais dañ leen xamal ni alalu askan bi, muy ñi nga xam ne alal jooju ñuy joxe, kenn du alal joo xam ne ñoo ko moom ci seen poos, alalu réew mi la. Ku ñu ko jox lekkal, mais ki gën ci seen gox mooy le président Ablaye Dieye. Man li may wax chaque jour laay waxaat, dama ne social ku ko mënta génn ci sa alalu bopp di ko joxe, yow joxe woo social. Ñi fi ñëw di joxe yëpp alalu réew mi la ñuy jël. Ñi fi ñëw di joxe ñëpp alalu réew mi la ñuy jël di ñëw di ko pasar pasaree. Mais président Ablaye Dieye ay moyen boppam la yor, nekku ci état, état joxu ko. Bu leen ko kenn naxe nag, yéen ay magum jëmm ngeen, ay nit ñu gëm seen bopp ngeen. Te dama ni nit amul njëg, xar dong moo am njëg. Tey jii ñu jox la 5000 francs nga votel ko, toogaat 5 ans di galéré, boo leen soxlaa du ngeen leen teg bët. Loolu moo fi war a jeex. Waa Thiès ñoo war a yeewu nekk ay nit, ndax foo waxee Thiès ñu ne ñi fi nekk gëmuñu dara, boo leen joxee 10 000 am nga leen wala 5000. Mais man damaa jàpp ni yéen waa marché Xelcom gi di fajaru di daan seen doole, bokku leen ci ñi ñuy jënd, bokku leen ci ñi ngeen di jënd. Te temps Mati Senghor mii ngeen wax, man sànq dama koy wax daaro, dama ne ko man su ma ko gisee damay rus, ndax daa nekk mag mu yaru moo xam ne soo koy xool sax yow da ngay am kersa. Moo tax ñëpp ku nekk war a roy ci moom, Mati Senghor bey mii, parce que man du ma ko dégg ci coow, du ma ko dégg ci dara. Ku dee ñu ber la. Man kenn saxaluma suukar, kenn saxaluma lem. Nit ku nekk sa jikko, su ma tasee yow dama la koy wax, comprendre nga. Ki ne sëy mi tamit ñu di ko sant di ko gërëm, parce que aussi moom tamit ku nekk gis na li muy daj ci président Ablaye Dieye fii ci koñ bi. Moom tamit muy nit ku baax, ku oyof. Moom daal li ñuy wax, jox nañ leen suñu kàddu, ñëwoon nañ fi dig leen poto courant. Moom kenn ñëpp a xam ne mënoo xëy xëy rek taal ko, daa am voie yooyu jaar pour taal ko. Mais su mu ko mënoon a def comme ni mu defee toilette, tey buy joxe toilette day taalaale poto bi. Mais dañuy ñaan ngeen votel ko le 23, muy bulletin bu vert bi am ñaari guy yi.
Incha Allah Yàlla may ko ndam, te jeunesse bi aussi yéen tamit di ngeen ci gis seen bopp, maam góor.
Coalition And Siggil Thiès, Ablaye Dieye futur maire, incha Allah, incha Allah, incha Allah, incha Allah. Bañkat yi ñoo la fa teg la ci kanam, xàmme nañ sa xar kanam ci jàppale Thiès mu jëm si kanam ak kanam. Sigi jot nañu, dootuñu sëgg, ku la jàpp jàpp ni du dëgg. Xale ak mag, ndaw, ñëpp ak sa ginnaaw, jeunesse bi jox na la confiance.